Jëf mbokki Actubuzz, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf mbokki képp koo xamante ni yaa ngi safoo ci seen Actubuzz. À chaque fois bu làmb jóg jubee wala boog bu làmb yëngoo, dañ koy baaxoo di jël ñi nga xamante ni xam-xam làmb lañ nekk wala boog ñoo ngi si biir làmb, ñu daal di koy waxtaanee. Maa ngi jàkkaarloog Abou CFA, yaa yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Bu ko defee ñu ne nar a jublu si waxtaan, nar a waxtaanee lu am solo solo. Balaa tum bàyyi ko mu nuyoo, Ada Fass Zoss, war nañu waxtaan si lu bëree bëri. Abou, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax Elmo, di nuyu mbokk internet Actubuzz, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokki lamb axlu lamb, di nuyu ñëpp, képp ko xamante ne yaa ngi ci lamb di ci dund rek, nuyu mbër yi mag yeeg mbër yi ndaw yeeg, di wax tout le temps rek wuri wa dem na ko waxi ma dem gantaali bakk war mbaam. Waaw, di wax Ada Fass Zoss, muy lamb ju neex, lamb ju neex a waxtaane tamit. Lamb la joo xamante ne nii mën nañ ci wax ay ponk yu baree bari, parce que ñaari mbër yi démb ak tey fi la ñu fekk, mais ñoo xaw a yàgg ak Zoss nag, parce que Zoss mooy jiitu Ada Fass ci lamb ci lu baree baree bari. Ñu xam ci moom lu bari ci lamb, am lu ñu xam tamit ci lu bari ci Ada Fass. Mais nag lamb la joo xamante ne nee naa la le 8 octobre lay am fële ca stade national bu Pikine. Ñëpp xam arène bi actuellement jamono ji Sénégal, promoteurs yi dayoo bi ñu am di taxawal journée yi am solo. Gis nañ li si mel ne li nga xamante ne mooy Ñambur production, et cetera, et cetera, et cetera, ay journée yi am solo, ay Mama Lamine Gora Sock. Ah, gis nañ ay combat yoo xamante ne déwén mën nañ am saison bu neex.
Ñëwal ma si Ada Fass Zoss. Balaa ngay ñëw si Ada Fass Zoss, dama bëgg ku si nekk nga wax ma mooy kan. Su ma la laajoon Ada Fass, lan nga may wax si Ada Fass?
Waaw, li ma la mën a wax si Ada Fass, Ada Fass mbëru penc la, mbëru ba xoolee mbëru Ndakaaru Njaay la, fukki penc ak ñaar yi nee la mbëru Jal Jóob la. Mais mbër la moo xamante ne tamit li dalee Ndakaaru, Fass, Medina, ah, Gueule Tapée, et cetera, ba Colobane, ñëpp a ngi ci ginnaaw Ada Fass. Mu nekkoon xale boo xamante ne ba muy ñëw ci làmb foog ñoon du doon mbër, parce que boobu ba muy ñëw tollul ña gaañ ñi, mais mu liggéey lu am solo ci làmb ba tey lu yëpp lu am làmb wuy si ko. Làmb wuy si gi mu wuy si Ada Fass ka tey moom moo ko waral tey mu am ak niveau di bëre ak Zoss ci yenn kase yi, jóge ci ay kase yu riis di ko bëre ci làmb. Mais làmb dafa topp Ada Fass, mais Ada Fass toppagul làmb. Waaw, toppagul làmb.
Làmb dafa topp Ada Fass, Ada Fass toppagul làmb. Lan nga bëgg wax foofu?
Li ma bëgg wax foofu, li làmb di laaj la Ada Fass defut ci làmb. Làmb dafa laaj mbër day am gétt. Ada Fass dafa am loo xamante ne nii Faga 1 amu ko woon, Faga 2 amu ko woon, Lagmaane amu ko woon, ah, Mbiita amu ko woon. Ñi ko amoon Fass, Moustapha Guèye moo ko fa amoon, Mbaye Guèye, ñoom ñoo ko fa amoon. Mooy coow li nga xamante ne moo topp Ada Fass ci làmb. Am na ñu fa nekk ay ndaanaan, ay xale yoo xamante ne nii tey mun nañ téye làmb. Xam nga mbër ak mbir du bokkut. Ada Fass du mbër, mbir la. Waaw, mbir la, parce que tollul ne mbër. Ada Fass motul 1 mètre 80, pesé wul 200 kilos, pesé wul 100 kilos. Kooku mbir lay doon. May day nekk mbir moom boo déggee ñu la mbir la, mooy saa bu ñëwee ci làmb jaaxal ponkali, daan leen, jeexal leen, dem yoonam. Balaa ngaa comprendre daan na la, nga dégg ñu ne waaye def na la mbir ba daan la dem yoonam. Kooku mbir laa koy mën a tuddee, du ma ko tuddee mbër. Bu naan mbër, mbër da ngay commencé si Bombardier, ay Serigne Ndiaye Fass, Njaga Doole, Tapha Tine, ñooñu ñooy mbër yi. Waaw, ñooñu ñooy mbër yi. Ay Modou Lo, ay Ama Baldé, ñooñu ay mbir lañu, parce que toll nañ ñu mbër yi. Ñu toll na mbër yi mooy maanaam mbër da ngay mën 1 mètre 80, di peser cent et quelques kilos, yor doole ju bari, toll na Yékini. Ñooñu ñoo nekkoon mbër yi. Moo tax ma ne toujours lamb dafa rafle ay maanaam ay ponkal. Lamb dañoo rafle ay poids lourd. Maa ngi gis benn kalaaf boo xam ne dañu ko def sax, kalaaf boobu dina indiwaat poids lourd ci lamb, parce que gis naa benn kalaaf boo xamante ne nii tey gis naa fa Njaga Doole, gis fa ku si mel ne Doudou Sané, gis fa général bu Malika. Kon xam naa ne kalaaf boobu dina nekk kalaaf bu gar ak booy jaxaw mu ngi tamit ci kalaaf boobu. Loolu day am leen révélation yi muy indi ci làmb. Mais damay tourner rek ñëwaat tamit ci Ada Fass. Ba demee la Ada Fass, làmb da koo topp, mais toppul làmb. Li làmb di laaj yëpp Ada Fass yor na ko. Am na fit, am na mbooloo, am na gàllaaj, te làmb loolu la bëgg ci nit. Ada Fass kenn tax koo bëri ci làmb. Kuy bëre boo ñëwee ba ci Ada Fass, loo bëree mënoo koo jaaxal ci bëree. Xale bu mën a bëre la. Mbër lu mu tàng-tàng bu ñëwee mën na la téye sa température, bëri ak yow daal la ciy daan. Mais lamb dafa bëgg Ada, Ada bëggul lamb, mais li lamb di bañ da koy def. Ada tey mu ngi ci boîte bi. Waaw, Ada suba mu ngi ci boîte yi, Ada ginnaaw suba mu ngi ci tànn biir bi, Ada Fass ginnaaw suba mu ngi fële léegi, mu ngi fële def léegi léegi léegi. Yooyu lamb soxlawul yooyu ci li nga xamante ne xale boo xamante ne lamb da ko bëgg. Parce que Ada Fass man xale la bam dama ko bëgg. Bëgg bi ma ko bëgg mooy dama gis li lamb soxla yëpp mu ngi ci développement lamb, mu ngi ci loxo Ada Fass. Parce que xale boo xam ne bu jugee li ëpp 200 personnes topp la, lamb fees, boo xoolee stade bi lépp taaru, xale naan kii mooy Ada.
Nga dégg booy ñaan kii moom Ndakaaru. Loolu image bi mu nekk lu nice, lu rafet. Nga xam ne kii secteur développement lamb mooy Ada Fass. Mais Ada ba muy ñëw ci lamb, li ma la wax sànq, nee naa la tollul ne gaañ mi dafa ñëw jaaxal gaañ yi. Mu ñëw nekk xale bu ndaw ci làmb, gëm làmb, am lu mu def ci làmb. Jël boo xalaat ne mbër dina ko daan, Ada Fass daan na ko mbër ci biir làmb ji, ci qualité, ci jom, fit ba fulla ju bari ji. Mais des fois nag yëfu jeunesse da koy topp, fougue de jeunesse. Làmb am na lu mu laaj, am lu mu am lu xam ne laaju ko. Làmb li mu laaj mooy laaj nga concentré wu ci ko làmb ji, bu dee mbër nga bëgg a doon.
Mais ñu bëri Ada Fass war a jàkkaarloog Zoss, mais ñu bëri def ni dañ ne Ada Fass dafa yéex a jóg, parce que avant moo jóg gisoon nañ ko ci boîte yi, gis nañ ko, xam nga, ba dernier moment Ada Fass soog a jóg. Est-ce que Ada Fass dina mën a liggéey lu daan Zoss?
Non, Ada Fass mun na daan Zoss. Ada Fass moom bu mu daan Zoss na bàyyi làmb, na tekk ngembam. Ada am na loo xamante xale la, yaram bi day yee rek mu yeewu, miskil yi loolu metti wut, day meñcee tuuti lam yaram bi yeewu. Xam naa ne ñu bari que ni dañ naan non, comme dafa nekkoon ci période lii bi, am na fi ay jafe-jafe yu fi jaar, et cetera, yeneen ak yeneen. Loolu ak làmb ñoo baaxoo, loolu ak xale yooyu du si jug. Mais Ada, man gis naa ci moom benn façon, maanaam charisme boo xamante ne nii, non, mun na daan sax keneen ku dul Zoss ci làmb. Mais daan bi muy daan Zoss dafa am lu muy laaj, mooy liggéey bu normal, doole ju bari, xam-xam bu day sëkk. Zoss doo ko jaay bandi, Ada Fass gënul bandi Zoss. Zoss doo ko jaay fit, Ada Fass ëppul Zoss fit. Ada Fass daaxul bëre Zoss te ëpp ko gàllaaj, ëpp ko mystique de.
Ñu bëri yaakaar nañ Ada Fass bu ñu nee tël at bi sifflé rek day jàpp Zoss faxas mu dem.
Zoss du mbër bu ñuy faxas. Laajal Ama Baldé, laajal Guy gi, laajal ponkal yi mu fi dajal ci làmb. Ama Baldé combat mu gën a métti contre mook Zoss la. Waaw, Ama contre làmbam ju gën a métti mook Zoss la, te ñu bari xamuñu loolu. Ba leen waxee dañuy foog ne kii non, Ama ñaari combat mi gën a métti, Papa Sow, Zoss, mais surtout Zoss. Lu bari da koy baamtu ba dañu la Ama Zoss dafa métti. Ci côté mystique lay waxee gars yi. Zoss dafa liggéey Ama ba yàq Ama ci ko diggante ak Ama Baldé. Ama Baldé jour ba muy dem stade dafa def soog ci yoon bi. Yaa ngi comprendre? Guy gi tout le temps da koy faral di wax daal leen mbër mu parewul bul bëreeg Zoss. Mais nag xam naa dañ koy jàppee benn comédien comme Zoss, waaw day kii. Zoss mbër kaamil la, xanaa mu bañ a bëgg. Mais Zoss bu bëggee moom làmb da koy wusi far force moom, xanaa mu bañ a bëgg nag. Bu bëggul nag moom kenn mënu ci dara. Mais Zoss bu bëggee làmb, mu bëgg combat bi diggante moom Ada Fass, non, mun na indi Ada Fass du ko jaaxal ci làmb ji. Ada Fass du koy mën a génne ci combat bi mooy mu jël ay responsabilité mi mu sëkk ci combat bi. Xam nga le 8 octobre ñëw na te Ada Fass mënut a liggéey fii diggante boobu ak lii, poids bu diis mënu ko am ci combat bi, mënu cee liggéey doole ju wax ni mën na jaaxal Zoss, mënu ko cee liggéey. Nañu waxante dëgg, yaa ngi comprendre? Zoss depuis combat bu Ada Fass ba léegi dafa raar, ñu bari gisuñu ko, dafa nëbbatu di liggéey, di liggéey liggéey bu am solo. Gis naa benn image am, ma gis muscle Zoss yi, ma leen Zoss pare na. Xaw ma lu muy fekk si Ada Fass, mais pare na. Te combat bi défaite ci Ada Fass non interdit la. Ada Fass warul perte combat bi, bu daanoo lambam yàqu. Non, lambam day yàqu sax.
Ak coow li wax li Ada Fass da fonk làmb ak yooyu yëpp, bu daanoo fii, est-ce que Ada Fass war na daanu?
Warul daanu ci combat bi contre Zoss. Ada Fass warul perte combat bi. Bu perte combat bi, hey, day yàq lu bari ci lambam. Mais Zoss tamit du may dara Ada Fass. Xam nga lu tax? Zoss dafa yàgg ci yoon bi. Waaw, Zoss nomb na lekk ci 60 millions yi, 80 millions yi, 200 millions yi, nomb na ko trop. Zoss war na mën a egg ci donkaaf fi dem toog. Zoss ay ñoom Modou Lo, Zoss et cetera ñoo duggandoo ci làmb. Kon tey fu Modou Lo dawalee Ranzi, Modou Zoss war na fa dawal ay Ranzi. Fu Modou Lo dawalee lii, Zoss war na fa mën a dawalee. Zoss combat bi moo koy indiwaat. Ada Fass dafa ñëw bëre contre Zarko, ñu ne dafa juum, mu jëlaat beneen mag. Waaw, Ada Fass moom tamit bëggul lu yomb de.
Mag bu njaxlaf.
Mag bu njaxlaf, mag bu mën bu ay si xale sax. Zoss trois fois la bëre guy gi, daan ko ñaari yoon. Guy gi benn yoon la daan Zoss. Mag bu bandi bu xam nañuy dumaa booy ci biir géew ji nga contre moo guy gi dafa jàpp loxo yi damm baaraam yi. Guy gi ne fa di xataraay di suu di ñu wala ñu disqualifié, mënul bëri ñu jox ko fi tubaar. Seen premier combat ba mu ñëw xam ne guy gi fu mu ko jàpp da koy yëkkati, mu ñël ngembule yi Fas nu ko neex la takkee ngemb jour boobu noonu. Mu ñëw nax guy gi daal ko jël bu yomb dem yoonam. Kon moom Zoss may la bu Zoss mu bëgg danger la ci Ada Fass. Ada Fass am lu muy ñaan Yàlla, na ñaan Yàlla bu Zoss ne ci làmb ci bu mu ci ne. Mais nag seen signature bi ñu def keroog, Ada Fass dafa indi Zoss ci combat bi. Xam nga dafa am mbër dañuy dugal seen bopp. Keroog dama gis ni mu waxee ak Zoss, dafa dugal Zoss ci biir combat bi. Ay naa ko maa la mën, bu ñu àndee fii ak doo wax léegi déedéet. Ada Fass, Zoss kenn du ko jaay bandi. Déedéet, Zoss boo bëggee daan bu ko jaay bandi. Zoss gënuñu ko doon bandi. Zoss ñoom ba bandi di seer, Zoss da koo jënd doxantoog moom. Yaa ngi ko baral jamono ji la bandi yomb rek. Lamb du géem, damay wax booy loolu tout ça. Lamb du géem. Booy fi doon dugg ci lamb doon bandi bandi, fu ñu mujjee seen carrière foofu. Lamb du yëfu bandi, du yëfu gëngse, du yëfu dem ci boîte yi, du yëfu noo fii laa ne waaye yow dina déedéet. Lamb da ngay mel ne Talfa, da ngay doon jàmbaar. Booy boobu jàmbaar la ci lamb. Saa bu duggee ci géew gi xam ne segg dugg na. Yàlla bu ko cat topp moom Talfa, Yàlla na ko cat seexlu, parce que cat dafa gaaw. Ada Fass, cat bi dal Ada Fass, Yàlla na seexlu Talfa. Ada Fass dama ne cat da ko topp. Billahi cat da ko topp. Dafay ñëw ci lamb nekk gaynde, nekk jàmbaar, ñëpp naan Ada Fass, Ada Fass attanu succès ba, succès ba rëcc ci kawam, mënatu koo doxantoo. Lu ne mu dugg ca, lu ne nga dégg ci Ada Fass. Te am na ñu ko feppoon succès fop, Modou Lo, ay Ama Baldé, Balla Gaye, mosoo leen dégg ci yenn détails yi. Balla Gaye carrière am lamb ba keroog ba ñu mu déggee daal ba toll fi mu toll, Balla Gaye mosul am sa plainte ci yoon. Xam nga ne kon kooku kon moytu na kii am. Modou Lo kazalika, ay ñoom Ama Baldé, booy seen carrière lamb ba début ramasse sa mosu leen koo def, parce que dañoo gérer woon seen bopp. Ada Fass mun na am lu ne ci làmb, lu ne, lu ne ci loo xalaat ci làmb, Ada Fass mun na koo am. Te làmb jeunesse la, jeunesse bi dañoo ànd ak moom ngir Yàlla. Na yërëm supporters yi, Ada Fass na yërëm booyam mi, jàmbaar yi topp ci ginnaawam. Xam nga fàq daw yi, ñi nga xamante ne ñu ngi fu ne ci Europe, ci réew mi, lu ñu am yónnee ko, na yërëm gaa yooyu. Xam nga jàppale ñi nga xamante ni tamit mooy ñu ko bëgg, parce que bëgg dafa fort. Ku la bëgg da nga ko sonal, ndax parce que nit bu la bëggee rek coono dab na ko ci àddunaam. Parce que Ada Fass dafa war a xam gaa yi ko bëgg. Booy bu lekkee ñu ngi xaar Ada, bu nelee booy ñu ngi toog di garder Ada, bu waree génn booy yaa ngi koy topp. Lu ko nit waaye waxal ci àdduna, booy teel ko gën a bëgg. Mais na xool ci booy tamit, bu booy gën a gore tamit quoi, na jàppale booy. Jàppale bi mu jàppale booy mooy na jox lamb ji fulla ak fayda, jox ko gëdd, wane li lamb ji, li lamb bëgg mu di ko def, di ko booy di tere mu ba ko. Bu ko toppee, billaahi wallaahi, day am réussite totale ci lamb. Mais fii laa la koy waxaatee, Elmo, Ada Fass mënul Zoss. Ku ne Ada Fass yaa mun Zoss, waxoo ko dëgg. Musul mën Zoss. Billaahi wallaahi, Zoss.
Xam naa yow li ngay xalaat ñëwagul, waaye Ada Fass ak Zoss si digg géew, Zoss nan la war a bëree wala Ada Fass nan la war a bëree? Nañ njëkkee si Ada Fass, arbitre ne sifflé prip, nan la Ada Fass war a bëree ak Zoss?
Ada Fass bu déglulee Zoss, Zoss da koy daan. Waaw, neel benn. Bu xeexee Zoss xeex bu jaar yoon, Zoss bu ko ne ko coppee da koy guitare dóor ko suuf. Zoss a dàq jël mbër. Saa bu la jëlee wut na fu mu lay dëpp. Ada Fass combat bi xam lu ñu soo def, man bu moom damay ëmb Zoss, fu mu ne bëre ma fekk fa ak coup, te dóor bi may dóor damay liir Zoss xool ko, te bu mu jàppante Zoss te gaañu ko, na xeex moom xeex bu metti, mais xeex bi na ànd ak maanaam expérience bu doy sëkk, ànd ak liir Zoss, parce que Zoss ndaama la. Saa bu ne bërëb mën na koo bët, mën na jaar si flanc Ada Fass yi. Mais Zoss tamit saa buy jël Ada Fass tamit, ah, na moytu tànk Ada Fass yi de. Ada Fass tànk yi tooke la de, kenn du ko laal de. Dafa mën a tànk, mbëru tànk la. Te ndaama saa bu la bëggee songu da lay xaaj. Saa te ndaama saa bu la xaajee, bu la këfee da lay guitare, day tourné yor dóor ci suuf. Zoss daf mun action, genre action yi mel noonu. Mais Ada Fass man su ma ko indi woon Elmo, du ma ko xaarloo Zoss. Déet, du ma ko xaarloo. Ab ne prip ko doxal ci Zoss, nga li nga indi nga appliqué ko. Zoss waroo ko may jàmm fe nga xeex ak moom. Te na ëmb Zoss, ëmb Zoss, na bëre moom ci digg géew gi nag. Waaw, bu mu bëree moom peggu saaku de. Waaw, na bëre ak Zoss ci digg géew gi, ëmb Zoss, saayeeku, ubbi garde bi, gàllu ko Zoss ci diggante bi. Luy ñëw mu gis ko. Bu Zoss nee bëre mu daw fere na ko, tëru ko, njool la. Ada Fass am na doole, mën na tëru Zoss. Lu Zoss liggéey mu yàqoon ndax daan ko. Mais bis bu indee maa mën, maa ëpp doole, maa gën a fëde xale, maa war a daan Zoss, da koy daan ba jékku mu ba waa Fass, ba day daan Ada Fass ba daan waa Fass.
Dem ñibbi këram, ñu soo xam ne Ada Fass daanu na ci combat bi. Su ma indi woon tamit Zoss nag, damaa wax déglu yaay mag moom moo solo soxla dara ci làmb, déglu ko lan lay indi. Bu juumee nga nax ko daan ko, bu defee erreur nga corriger ko. Mais Zoss baaxul ci xale. Zoss baaxul ci xale. Ada Fass amul sens ci combat bi. Xool naa côté yëpp, ci expérience Zoss a ko ëpp, ci bëre Zoss a dàq bëre, Zoss a dàq bëre Ada Fass. Analyse nag dafa metti, ku ne na nga gisee nu la neexee, mais dañuy wax làmb, wax suñu diggante ak Yàlla. Wax ma lu neex Zoss, mais billahi Zoss a dàq bëre Ada Fass. Ada Fass ëppul doole Zoss. Zoss a gën a capable, gën koo coupable ci biir géew gi. Ku jàkkaarloo Tapha Tine, jàkkaarloo Ama, jàkkaarloo Guy gi, ku jàkkaarloo gaynde, loo jàkkaarloo tamit loolu du daw sa yaram. Ada Fass dawa yaram mu Zoss de, fii laa la koy wax de. Bul ku la ne yaa mun Zoss mu ngi lay nax. Bu la kenn waxee ay yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale, bul dugaloo sa bopp bi. Xam nga lu dugal sa bopp bi? Entraînement lu wóor, doole ju wóor, lu assuré. Jàpp Zoss booy balaa sax nga xeex ak moom xeex bu metti, fexeel ba jàpp. Xam ne sa loxo jàpp na bu baax, rokk sal kurpeñ nga pompé ko ay coups yu baax, nga wut foo ko tëral. Zoss dafa mën a daan. Waaw, daa mën a daan. Xam nga dañ ñaan comme Chris daa mën a dugal, Messi daa mën a football, mais Zoss daa xam, dafa mun daan de, daa xam lu ñuy tëralee mbër. Loolu daal laay am lu may conseillé Ada Fass, di wax tamit na gën a bàyyi xel booy yi. Ada Fass xale la, lamb da ko soxla, warul perte combat bii, na ko combat bi jaral. Combat bi lu mu jaral Zoss na jaral Ada Fass du ko romb. Xam nga man dama ñewental Ada Fass, dama bëgg xale yi tamit ñu am ci làmb, parce que mag yi nag yàgg nañ fi tamit nag, demuñu puusuñu paasuñu. Xam nga booy yaa ngi ñëw di dundal làmb, booy ñu war a am, mais ci kaw booy respecté làmb. Sport da nga koy respecté mu respecté la, boo ko respecté du respecté. Sport noo ko def noonu lay def, boo ko cofee mu cof la, boo ko jàppee mu jàpp la. Mais pas bii ma gis le retour de Zoss le 8, que le maire gagne ci arène nationale keroog. Jërëjëf. Mais taxaw anniversaire bi dama koy jàllale le 24 septembre, dimanche. Mooy sama anniversaire, di wax na ma ñëpp ñaanal. Waaw, na ma ñëpp ñaanal Yàlla bàyyi ma fi ma gudd fan lool te wér.
Da nga koy féete.
Non, man na ma ñëpp ñaanal rek, man ñaan yi fi mu ne laa bëgg.
Waaw, mbaa bëggoo cadeau?
Ah, cadeau yi war na ñëw, gars yi war nañu indi cadeau yi nag, indi leen cadeau yi nag. Jërëjëf.
Jërëjëf.